Ñëw rek day daal ci kaw.
Ban Soq?
Waaw, Soq marié.
Ah.
Soq nouveau marié.
Suñu chéri.
Waaw, seen série, waaw.
Soq benn.
Waaw, seen série, waaw.
Comment ko bëgg?
Dañ ma ko wax staff rek, man leen man pare naa pour ñëpp.
La ilaha illallah, suñ chéri instant bi dafa xeere de, ku dugg ci moom.
Day seetu.
Nga ne?
Seen série day seetu.
Waaw, suñ chéri, waaw.
Waaw, day seetu.
Ah.
Laaj ma ko staff, man leen bu ñëwee ma jàpp dóor ba mu dee rek.
Soq benn.
Waaw.
Est-ce que juumu?
Non, man nag yaa ma xamul.
Soq instant bi gis na comme gis na Soq nu toll.
Man nag booy du ma ñeexu ñebe de.
Kan yow mi?
Serigne Ndiaye moo fi daan rek ci benn kii, mais dama fi tegal ay mbër yoo xamante ni ay mbër yu dangereux. Làmb moo doy waar rek ak wërsëg yemul tamit.
Kañ nga gëj a daan?
C'est pas n'importe qui de.
Kañ nga gëj a bëre du moins?
Sama combat ak Serigne Ndiaye de.
Man na
Te bëgg a bëri moo tax ma bëri ak moom, ndax bu may bëri moom, moom mi ngi ci 7 combat, man maa ngi ci 17 combat.
17 combat nga def?
17, maa ngi ci 18. May bëri sama combat ak Serigne Ndiaye mooy 18 combat.
Ñaata victoire?
12 victoire laa am, am 6 défaites.
D'accord. Ko ne lu mooy problème bi?
Ay kaaw Siise, maanaam ñaane buur si nag kalmu nduuroo, ñëpp laa tegale, Cheikh Ñangoo, ñëpp, Sakal ak ñëpp laa tegale daal.
D'accord, mais lan mooy problème bi ci carrière bi? Parce que Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, da nga daan bëree noonu ba gisatuñ sax Eumeu Sène boo xamante ni tey ci làmb dafa mel ni.
Non, tey jii ñàkk bëre bi la ñuy wax.
Ok.
Maanaam combat am yombul la ñuy wax. Mais chaque fois su bëree moom, soit day daan, soit day daan, parce que loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais li nga xamante ni moo nekk ci moom muy jom ak fulla fayda, daf koy dégager ba mat sëkk. Kenn du ñu seetaan naay cam, te ñu sumeeku tamit kenn naay cam.